Ousseynou. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la siyaar. Bu mel ni mais gis nga sa rouge lu tax?
Ah.
Solo rouge.
Mooy casquette bi moom ma bàyyi ci oto bi, waaw.
Mais ginnaaw ba ñu la siyaaree, nuyu la. Tey mu doon un jour historique, le 15 juillet 2023. Waa Pastef ngir Médina yow nga mobilisé ndaw ñi génn wuyu si li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, mooy concert casserole, sol tout rouge. Lan lay symboliser si histoire ci Sénégal si wàllu politique?
Waaw, déjà gërëm askanu Médina, parce que li ma yàgg di wax, politique la, histoire politique Médina mosu cee des ginnaaw. À chaque fois que histoire politique taxaw, Médina am na rôle bu mu ci joué. Donc Médina mosul des ginnaaw. Ni ko waykat boobu dëkk fii di ko wayee, donte ñu sax ci wàllu politique ànduñu, mais li ko ko wax loo xamu ko, xale yu Médina mosuñoo des ginnaaw. Moo tax à chaque fois su xeex démocratie jotee, waa Médina dinañ ci bokk. Su xeex dëgg jotee, waa Médina dinañ ci bokk. Médina askanu bañkat la, Médina askan guy xeex dëgg la, Médina askan guy xeex nooteel la. Donc à chaque fois lu jëm ci wàllu président Ousmane Sonko, Médina am nañ ci taxawaay. À chaque fois bu résistance jotee, gis nañ ni waa Médina di génnee di def résistance. Donc loolu cofeel la gu waa Médina di wan président Ousmane Sonko, kenn mënu leen ko fay. Donc ñu leen jaajëfal, ndax Médina lañ bokk, Médina la ñu am, amuñu lu ëpp Médina.
Concert de casserole, loolu yan kàddu ngay sànni concert?
Su weesoo askanu Médina, li ci des mooy askanu Sénégal, ndax gis nañ ni mu ko waxee tey jii moo ñu heure bii moo ñu waroon fekk stade Amadou Barry, waaye comme dañu nekk ak ñoo xamante ni maanaam li Yàlla defar président Ousmane Sonko mënuñu ko nangu, mooy Yàlla daf ko jël xar xolu Sénégalais yi dugal leen, dugal ko ci. Comme mënuñoo nangu loolu, moo tax fu Pastef amee opportunité mobiliser, ñu jéem ko yàq wala jéem ko faagaagal. Comme ñun nag ay nitu jàmm lañ, chaque jour ñu wax ko, ñun ay patriote lañ, réew mi la ñu bëgg, Sénégal la ñu bëgg, amuñu lépp Sénégal. Moo tax tey ji ñu andi leen tànku jàmm, defee ko ci anam bii, ndax su fekkoon ni am nañ ñu ñu mënoon taxawee tey, woo Sénégal yëpp ne leen nañu fekk ci Guédiawaye Amadou Barry, mais defuñu ko. Dañ leen di wan ni ñoom yàq réew mi lañ bëgg, mais ñu dañu bëgg réew mi baax, réew mi jag, parce que ki nga xam ne moo koy jiite tey, 7 weer dong ko fi dese, day dem. Ñun suñu carrière politique day soog a commencé, te à partir de 2024 du ñu jël Sénégal liggéey ko. Moo tax ñu wan leen lii, ci lañ jël méthode bi, mooy jël concert de casserole, parce que sénégalais bu ci nekk amaana suñu daje woon Amadou Barry, lii nii ñu am tey duñ ko am. Donc dañu doon xañ Amadou Barry, faf tey ñu jël Sénégal, ndax fu waay nekk ci Sénégal tey feeñal nga sa ànd gi nga ànd ak président Ousmane Sonko ci ak tabb gi nga ko tagg, tabb mu nekk candidat. Donc ñu ne nañ def concert de casserole, ndax forme d'expression démocratique la, communication la également. Mooy lan? Jàmm la ñu woote. Moom la wax démb ne képp koo xamante ni ànd nga ci li ñu woote mu di jàmm, mooy nañ ko wan Macky Sall à travers concert de casserole, nañ ko wan Macky Sall à travers lu rouge li ñu sol tey. Ah, man sama casquette ak sama morceau bi ci oto bi, ndax waaw, ah, ndax mu ngi nii. Ah, donc ñëpp sol rouge, wan ko ne ko ànduñu ak li ngay def, ñun jàmm lañ bëgg, boole ci ak li nga xam ne moo di en fait le bracelet de la liberté. Mooy bëgg na noot askan wi, bëgg na tëj gémmiñ askan wi, bëgg na andil métit, jël liberté askan wi. Moo tax ñu tey ñu ne arborer le bracelet de la liberté. Donc ñun dañ koy wan ni ne ko réew mi ñu nekk di Sénégal, Macky Sall mënoo ñu génne ci xolu nit ñi. Lu ne mën nga ko def ak sa justice, lu ne mën nga ko def ak say force de l'ordre, lu ne mën nga ko def ak sa administration territoriale, mais am na loo xamante ni Macky Sall mënu ko. Te en fait dañ koy wax fii mu dégg ko, président Macky Sall, Yàlla mi jël Ousmane Sonko dugal ko ci xolu Sénégalais yi, fii nag mënoo dugg ci xolu Sénégalais bu nekk génne ko fa. Donc da ngay sonal sa bopp.
Ñu bëri njort ne ba président Ousmane Sonko dañ ko bëgg a daal di koy safa gal wala daal di koy galañ si élection yi di ñëw.
Waaw.
Ñu bëggoon xam plan d'action Pastef si wàllu communication ginnaaw ba nga bokkee si pôle
Non, mais moom wax na ko démb, dafa am ñaari option tey. Su fekkee ni delloo si na xelam, parce que xam na ni lii muy bëgg a def mënul nekk. Macky Sall moo leen gën a xam ne lii muy bëgg a def mënul nekk. Dafay sonal boppam, sonal ñi mu àndal, sonal Sénégalais yi, andi fi fitna, andi fi tolof tolof. Mais moom moo la gën a xam ne yow mënoo nekk président de la République, am tous les pouvoirs, Depuis 2016 ba tey nga jàpp opposant di ko métital te mënoo am ndam ci moom. Tey mu dese la 7 weer nga ne mën nga am ndam ci moom, da ngay nax sa bopp. Loolu mënul nekk. Donc moo tax ñu koy wax ne ko lii ngay def nii doo ci am ndam, da ngay sonal sa bopp. Ousmane Sonko et Pastef sont devenus une réalité politique, et une réalité politique, on ne l'efface pas. Li mu war a xam mooy carrière politique am moom pare na. Ñun suñu carrière politique moo ñu soog a tàmbali. Lii nii di am du Ousmane Sonko moo fay nit ñi, du Pastef moo fay nit ñi. Li ñuy génn tey wala ñu di classe comme ci lii lépp, Pastef fayu leen, Ousmane Sonko fayu leen. Donc li Yàlla def da ko war a nangu, mooy li nga xam ne moom la Yàlla may président Ousmane Sonko, te politicien ci Sénégal yëpp ñu war ko nangu. Lii nii mu am, Yàlla lu mu ko may la, dañ ko war a nangu te avancer. Une réalité politique, on ne l'efface pas. Chaque jour je le dis, une réalité politique, on fait avec. Il doit faire avec le président Ousmane Sonko. Donc lii muy ut nii, faagaagal ak jéem a dindeeg loolu yëpp day sonal boppam, ndax at yii ci ginnaaw mu am ay plein pouvoir mënu ko. Gëw ma ni 7 weer yu ko dese ci la koy mën, day sonal boppam.
Moom bitim réew, ci wàllu bitim réew, Juan Branco gis nañ ko, CPI mu ngi koy toy, ñu waa France ñu ngi koy topp. Moom tamit dugal na plainte fi nga xam ne moom mooy CPI. Moo ko Ousmane Sonko am na un contact. Lan la, ban message secret wala ban relation lañ mën a jàpp si entre Juan Branco ak Ousmane Sonko ci wàllu liggéey ak wàllu partenariat?
Non, déjà dañuy jaajëfal Juan Branco, ndax avocat la boo xamante ni li taxoon vraiment ñu président Sonko boole ko ci pool d'avocat am, vraiment feeñal na ko. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais liggéey boobu, liggéey ko moom kese, daf ci ànd ak ay avocat sénégalais. Ku ci mel ni maître Khoureychi Ba nekk na avocat boo xamante ni am na expérience CPI, mais Juan Branco moomu vraiment nekk na koo xamante ni xam na CPI, ndax nekkoon liggéey na ci bureau procureur bi nga xam ne moom la jébbal enquête bi. Donc li mu def CPI lu mu xam la. Mais li ma jaaxal ci gars yi, ñoom dañ naan Juan Branco amul solo, liggéey ba mu def ay caaxaan la, mais ñoom ñoo topp ba léegi ci ginnaaw loolu naan CPI, CPI, CPI. Ñoom tam su fekkee ni li mu def amul benn lu mu leen mën a sonal, mais kon ñoom waratuñu wax CPI, nañ ko fàtte. Mais li ñu gis mooy fexe nañ ba, ndax xam nañ ni diplomatie di doxee, xam nañ ni géopolitique di doxee, mooy plainte bi ñu dugal CPI ba pare dugal ko France. Te plainte boobu am na ay développement yu ci am. Plainte bi ñu dugal ci premier cabinet juge d'instruction bu France, parquet de France, tey jii am na ay développement. Xam naa fekk ay jamono président Sonko dina ci ñëwaat. Ñàkkul ni xam nañ li xew ñoom, moo tax tey ñu bëgg a profité ci porox ndoll bi nga xam ne Quai d'Orsay def na ko. Mais foofu dëkk justice la. Procureur de la République fii Dakar gis nañ mu ubbi enquête, mais loolu ay caaxaan la rek. Ñoom su fekkee ni li ñu wax que ni CPI bi affaire enfantillage la, dossier bi amul dara luñ leen mën a sonal, kon que ñoom jarul ñuy tëb di dal, nañu toog rek ñu xaar. Mais vraiment ñu ngi koy jaajëfal li muy def. Mais liggéey boobu, ni ma ko waxee, du moom kese moo koy def, ànd na ci ak ay avocats sénégalais. Joxe naa ci exemple ku ci mel ni maître Khoureychi Ba. Mais également liggéey bi nga xam ni les organismes de défense et de droits de l'homme ñu ngi koy def ci Sénégal, di ko def au niveau de l'Afrique de l'Ouest, mais également les en fait ñi nga xam ni ñooy veille ci droits de l'homme à travers le monde. Fi mu toll nii, li leen jaaxal, li leen tiital mooy ñoom de ak ñaawteef yi ñu def ci Sénégal ci wàllu droit de l'homme moo yóbbu seen fit, yóbbu seen furu fara, ba tax na fi mu toll nii